Alhamdulillah. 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 Tagge yonent ba agsi foofu nag ci melal jëmm ji. Fel jot na ko ci yonent ba nag sallallahu alayhi wa sallam Adam. Mu ne lay taxaw xelonte moom. Xasani mu jagle ma bi ru'yati wajhin ci gis kanam. Mu ne waaye lu yonent lu gënoon yonent bi jagle ma ma gis kanamam nga de sallallahu alayhi wa sallam. Sala dañ na saqaaw te xaadi an kulli man raaw walis képp ku gis na mu ko de. Kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xaadi dañ na ci yow àddina ak àllaaxira de. Boo séeri yu moo lu muy laaj foofu, gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam, am gis yonent ca pencam Yàlla lay ñaan, am gis yonent ci lu dul nelaw? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wali Yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp. Ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu dul nelaw. Ñu taxoo julli ci yonent, def dog bu rëy ci julli ci yonent, 40,000 par bés wala 60,000, ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw, Abul Abbas Almarsi ci la bokkoon, ki nga xam ne mooy sëriñi Bosiri. Te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam. Kon nag Bosiri xëy na loola doon mébét de. Bu fekkee ni géwént gis ko la doon mébét, yonent na ne ku géwént gis ma man nga gis, ndax man saytaane du meloo sama melo de. Wax na ne ku géwént gis ma xal nga maa gis, xal nga koo gis balaa ngaa dee, wala xal nga koo gis ëllëg ci àllaaxira. Kon nag lu mën a am daal, gis yonent moom xew na ci àddina, ñu ngi koy gis. Ñi ñi tànqal ak coow lu ko jarut, barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem, ñi naa dëgg la, ñi du dëgg. Xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam, te moom woote wut ak Yàlla, jaam rek la. Boo sëriñ ngi laaj fii gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu du nelaw, te sëriñam Abul Abbas Marsi yi daf daa wax ne su fekkoon ni xool naa benn yoon xamtu gisuma yonent, dootuma lim sama bopp ci julli ñi de. Géwént gis yonent nag mooy karaama gi nga xam ne moo jëkk ku ko Yàlla jagle, nga xam nga dëxel moos doo génn àddina te gisaatoo ko, wala moos danga ko gis alaxira, te ku ko gis alaxira moom yow sa yoon leer na jeeg de. Moo tax boo sëri di wax ne xelante boog ma gis kanam googu nga xam ne ku ko gis sa texeer yi dañ na, sa texeer yi dañ na ci yow de. Ma gis ko ci géwént, wala ma gis ko ca pencam Yàlla, wala ma gis ko sax ci lu dul nelaw la nga xam ne moom la sëriñam amoon Abul Abbas Marsi de.